Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul na sunuy jaamu yépp, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ku lim juum, di bég lool ci ni ñuy toppe jotaay bi, di nuyu ñi nga xam ne def nañ jotaay bi muy seen jotaayu daara, nekk seen jotaay boo xam ne jotaayu fàttalente la. Looloo taxoon ñu nekkoon di fàttalente lu jëm ci wàllu julli. Ay bisa ngi nii yoo xam ne ci lañ nekk. Ginnaaw biñ ciy dellusiwaat ci ay bis ji, ñaan borom bi may ñu ñu jeexal ko ak jàmm. Ñoo ngi tegoon suñ baaraam ci di waxtaane yi nga xam ne mooy yàq julli, yi nga xam ne mooy yàq julli, nga xam ne bu ko nit ki defee ci biiru julleem te tey ko moom, julli gi day yàqu. Ndax daa am yoo xam ne day yàq julli ak yoo xamante ne moom dañ ko boolewut ci julli gi waaye du ko yàq. Ki ko def mën na koo defaraat ci ay sujjoot wala ya nga xam ne moo ci aju. Danaa ñëw ci waxtaane sujjoot, sujjooti njuumte yi nga xam ne mooy defar julli. Yooyu di yàq julli, waxtaane woon naa ci la ca jiitu, te mooy wax, wax ju man di doon te tey ko, wax joo xam ne bokku ci julli daal, képp koo xam ne def na ko te tey ko, am na ñu ca dolli sax, wala mu juum sax def ko, bu fekkee lam wax wax ju am maanaa la, maanaam wax ju am ñaari araf la, luñ mën a bind la mu tekki dara, nga xam ne wax ji am na jubluwaay. Wax joojee boroom xam-xam yi dañoo wax ne daa bokk ci li nga xam ne day yàq julli. Jaaroon naa ci, indi woon naa xadis boo xam ne Zayd ibnu Arqam moo ko nettali, jële ko ci, dégge ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Imam Buxaari ak Muslim indi ko ci seen téere ya. Mu ne: kunna natakallamu fi salaati yukallimu rajula minna saaxibahu wa huwa ila janbihi fi salaati xatta nazalat wa quumu lillahi qaanitiin fa amarna bissukuuti wa nahayna anil kalaami. Moom Abdullahi wala Zayd ibn Arqam nee na dañ daan julli di waxtaan, daan nañ julli nit di wax ak moroomam. Waaw, dend di julli, nee na daan nañ ko def ba noppi di wax. Léeg-léeg nit dend ak nit di waxtaan ak moom. Joxe woon naa ci ay misaal. Waaye nee na bi suñ boroom wàccee aaya jële wa qumu lillahi qaanitiin, nee na ci lañ ñu digal nag ñu noppi, tere ñu ay wax, nga xam ne julli gi moom wax bokkatu ci. Bi ma fi jógee te ne woon danaa ñëwaat ci yeneen xadis yuy dëgëral loolu. Am na beneen xadis boo xam ne Mi ngi ci Saxiixayni, maanaam Saxiixul Buxaari ak Muslim yépp ma nga ca. Abdullah ibnu Mas'udin radiallahu anhu nee na: kunna nusallimu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi salaati fa yaruddu alayna. Nee na daan nañu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli, ñu nuyu ko, mu fay ñu. Waaw, mu fay ñu. Nee na nga xam da ngay ñëw fekk ko mu julli, nga ne ko asalaamu alayka ya rasulallah, mu fay la nuyoo ba noppi continuer di julli. Nee na loolu daan nañ ko def. Kon daan nañu def loolu. Waaye nee na falamma raja'na min indi Najashi, maanaam bañ jógee na ca Najashi, maanaam gàddaay gi bi nga xamante ne saxaaba yi am na gàddaay gu njëkk gu leen yonent bi digaloon ñu gàddaay ko, jóge ko Màkka dem fële nga xam ne mooy Éthiopie ca Habasa, ndax rawale ji seen diine. Nee na biñ demee foofa def fa ab diir, biñ dellu si waatee fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy julli, nee na ñu nuyu ko, waaye yonent bi fayu leen, yonent bi fayu leen. Kon am na lu sensé, kon am na lu sensé. Dafa amoon jamono joo xam ne l'islam da doon wàcc, di wàcc par ay étape, di wàcc par ay étape, nga xam ne diine ji matagut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi fi, am yoo xam ne dañ koy def, l'islam di ñëw di ko corriger ndànk-ndànk. Dañoo demoon ba mu yàgg ñu tàmbali di julli, waaye borom subxanahu wa taala xëyul rek dagg yëf yi complètement. Nga xam ne li Zayd njëkk a wax mooy daan nañ julli, nit di wax ak moroomam, yàlla ne ci yàlla bàyyi noonu. Bañ demee ba mu xam ne formation bi mokk na ngir mu war a dolli, mu dolli nag bu ñuy julleeti kenn du wax. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam it ci formation bi dañ ko daan fekk muy julli, ñu nuyu ko, mu fay leen. Waaye nee na ñun biñ tukkee dem ca Najaasi ca Abasa, biñ dellusee sallim na alayhi falam yaruddu alayna, fekk nañ yonent bi muy julli, ñu nuyu ko waaye fayuñu. Ah, nee na ñu jaaxle, ñu jaaxle, wax ko: ya rasulallah, kunna nusallimu alayka fi salaati fa taruddu alayna. Ñun kat dañ la daan fekk ngay julli, buñ la nuyoo nga fay ñu. Liñ ciy dégg mooy tey dañ laa nuyu, faale wooñu, lu xew? Mu ne leen: inna fi salaati la soxla. Ne leen julli dafa am yu ko yitteel, dafa am ay mbiri boppam, dafa am ay mbiri boppam. Maanaam suñu julli ji dañ ciy tere ay wax, dañ ciy tere nit di julli di wax wax joo xam ne bokkut ci julli gi. Moo tax boroom xam-xam biñ ñëwee ci seeni séddalikoo aku déggiin, boo demee ci masabu imam Shafii, ñu leen di wax Shafii, dañuy wax ne man takallama fi salaati naasiyan laa tabtulu salaatahu. Ñoom nee nañ koo xam ne day julli wax ci biir julli gi te teyu ko, maanaam fàtte yóbbe ko ko mu wax, nee nañ kooku ak julleem yàquwut. Ñoom noonu lañ ko déggee. Nga xam ne dañoo def xiyaas ci lekk ak naan ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor te fàtte. Xam nga ñoom dañuy wax ne ki fàtte ci bëccëgu weeru koor lekk wala mu naan, loolu yàqut kooram te du fay bés, ndax lam lekk yàllaa ko lexal, fàtte gaa tax. Man ak waaw, koo xam ne lekk na ci bëccëgu weeru koor wala mu naan ca naasiyan, fa innama at'amahu llah wa shaqa, kooka borom subhaanahu wa taala moo ko jox mu lekk bu dee daa fàtte lekk, moo ko jox mu naan it bu fekkee daa fàtte naan. Danañ ci ñëw incha allah bu ñu ñëwee ci waxtaane lu jëm ci wàllu koor. Waaye it ñu ne suñu borom subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na borom bi daa teggil sama xeet wi njuumte ak fàtte ak luñ leen forcé. Waaw, loo xam ne nit ki daa juum def ko, nee na yàlla du ko ci topp dara. Loo xam ne nit ki daa fàtte def ko, yàlla du ko ci topp dara. Loo xam ne nit ki nag dañ ko forcé, moom itam yàlla du ko ci topp dara. Ñu ne kon ki juum wax ci biiru julli, njuumte loolu lay tekki, njuumte gaa tax yàqu dara ca julli ga. Ñoom lay yooyu lañ ci indi, lay yooyu lañ ci indi. Waaye boo demaatee tuuti da ngay gisaat ñoo xam ne dañuy wax ne wax ci julli, wax joo xam ne bokkut ci julli gi, day yàq julli gi.
Moo xam danga koo tey, moo xam teyoo ko. Moo xam danga koo tey, moo xam teyoo ko. Am na benn xadis boo xam ne imaam Ahmad ak Muslim yépp andi nañ ko. Mu bokk ci xadis yi nga xam ne Muawiya ibnul Hakam moo ko nettali. Nee na dañ doon julli ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na am koo xam ne dafa tissooli, dafa tissooli ci biir julli gi. Bim tissoolee ñu wax ko yarhamukallah, yarhamukallah. Nee na mu di ma xool mel ne ku mu daal muy xeelu di ma xool ci ay bët, di xool ci ay bët. Nee na ma ne ko mel ne tey bu doon tey la loo may xoole. Waaw. Mu mel ne kuy tàpp-tàppal ay poojam, di dóor ay poojam naan la xam nga léeg-léeg ñu def ko bëgg nit ki noppi. Waaye li am solo ci xadis bi, nee na bi ñu jullee ba sëlmal, nee na maa ngi giñ ci Yàlla ne mësumaa gis jàngalekat bu gën a rafet yonent bi am njàngale, du ca ña jiitu du ca ña mujj. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëdduma, yonent bi dóoruma, ŋàññiwuma. Lim ma wax kay mooy inna haasi as-salaat laa yuslixu fiha shay'un min kalaami nnaasi wa innama huwa tasbix wa takbir wa qiraatul qur'an wa qiraatul qur'an. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko suñu julli ji, wax ji ñuy waxante ci suñu biir, waxi nit ñi bokkut ci biir julli gi. Waaw, julli daal liñ bëgg nit di ko ci def mooy ay sàbbaal ak ay takbir, muy allahu akbar yi, ak jàng alquran, allahu akbar, subhaana, jàng alquran. Nee na ko loolu mooy wax ji nga xam ne moo bokk ci biir julli gi. Nga xam ne ñaar ñi di julli topp ci ginnaaw yonent bi, waa ji di julli di xuloo, di julli di xuloo. Nee na bi yonent bi sëlmalee waxuma ne ma ah li nga def de kenn du ko def, nekk ci biiru julli di xuloo, wala yow yaa sàggan, wala yow de ragaloo Yàlla, wala wala wala. Nee na gëdduma, ŋàññiwuma, saagawuma. Moo tax mu ne maa raaytu mualliman qablahu wala baxdahu ahsana taaliman minhu sallallahu alayhi wa sallam. Musumaa gis ku ko gën a rafet le am njàngale. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn yoon woo xam ne moom ci lay jaar, ci lay jaar ci ay waxam, ndax nit juum wax wax joo xamante ne du noonu, nga wàcc ba tolloog moom ci njuumte li, waxeeg moom ci waxeenu ku juum woowu, léeg-léeg mën nga koo corriger, waaye ni muy ñëwee mën naa tax maanaam nangu koo jafe ci moom. Waaye koo xam ne daa góorgóorlu ba baax, yar kàddoom, yar programme am, di waxe ci waxin wu yiw woowu, mën naa am bu waxee nit wax jim koy wax dana doon wax joo xam ne wax ju ko dugg la. Moo tax mu ne ko suñu julli gii li koy baaxal bokkut ci wax ji nga xam ne mooy waxi nit ñi. Li bokk ci julli gi kay mooy atasbiix wa takbiir wa qiraatul qur'an. Waaw, loolu mooy yi nga xam ne ñoo bokk ci biir julli gi. Mbokk yi, wax ci biir julli day yàq julli. Boroom xam-xam yi ne wax ju bokkut ci julli gi wala wax joo xamante ne nit ki da koo tey. Moo tax boo ñëwee ci mazhabu imam Malik dañuy wax ne wax ji nga xam ne nit ki da koo wax te defar julli gi tax, wax jooju du yàq julli. Wax joo xam ne bi ko waa ji di wax defar julli gi moo tax, même su fekkente ne waa ji déggul arab waaye da koo làkk ca làkk wam dégg. Mel na ku waxoon imaam ne ko imaam yokk nga benn rakk, wala imaam ci ñaari rakk nga sëlmal de, julli gi jeexagut. Su fekkee imaam comprendre liñ ko sàbbaale, ndax léeg-léeg mën nañuy julli nga naan subhanallah, imaam jaaxle subhanallah, ndax nit nit dong la. Li indi njuumte li mën naa indi it mu ñàkk xam, mu ñàkk bañ a xam fan la juume. Bu boobaa ngeen wax wax jooju yàqul julli gi, dangaa yokk benn rakka wala ci ñaari rakka nga sëlmale wala wala yu mel noonu. Ci mazhabu imam Malik day wax ne loolu day laa yubtiluha, bokkut ci yi nga xam ne day yàqu julli. Waaye li ca jiitu te gën a war te gën a yell ci ma'mum mooy bu fekkee imaam dafa juum, mu koy fàttali njuumteem, mu yee ko ci sàbbaal subhanallah subhanallah. Waaw, subhanallah. Léeg-léeg nag bu ko kenn waxee mu doy, bu ko kenn waxee mu doy. Léeg-léeg ñun première sàppe ak deuxième sàppe ñëppay àndandoo naan subhanallah ba jàkk ji riir, nga xam ne bu imaam doonee ku gaaw a jaxasoo, loolu mën na koo jaxase far.
Maanaam organiser daal ba imaam waroon naa toog jug taxaw, kenn ne ko subhanallah, doy na sëkk. Imaam bu ne tekk ab seconde dana fàttaliku ne man damaa waroon a toog, ndax ñaare ci yu mel noonu mën naa yomba dellu si. Su fekkee dellu si wut nag, manees na koo yee ci ay wax, wax ko ci wax ja imaam dégg, bu dee séeréer, bu dee tukulóor la, bu dee wolof la. Benn charte rek la am, mooy wax ji bañ a weesu lu tollook loola. Waaye nag imaam yaa ngi xaabaabal di yow kat, imaam foo jëm? Laa ilaa imaam, yow bari ngay problème de ci ñaar rak, loolu lépp jëru ko nag. Waaw, moo tax wax ji bu mu weesu soxla si nag. Suñu waxinu bopp woowu moom nañ bàyyi ba sëlmal, waaye wax ji defar julli moom na doon baat bu koy defar. Imaam yokk nga benn rakka wala ci ñaari rakka nga sëlmal, waaye nag boo ci bëggee boole kale ko wala yooyu, loolu suñu aaday bopp la, nañ bàyyi ba noppi. Moo tax mu ne sart bi mu am mooy an yakuna al kalaam bi qadri ma tad'u ilayhi al xaaja, maanaam wax ji tolloog li nga xamante ne mooy soxla si rek, te mooy fàttali imaam loola, fàttali imaam loola. Loolu nag ñoom dañoo tegtaloo ci xadis bi nga xam ne moom la ñuy wax xadisu Zul Yadayni bi, nga xam ne Abi Sufyaan mawla ibnu Abi Ahmad nee na dégg na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne julli nañ ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullik tàkkusaan. Julli nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullik tàkkusaan, yonent bi jiite leen. Nee na bi yonent bi jullee ak ñun sëlmal ci ñaari rakka, julli ñaari rakka rek sëlmal. Te jullik tàkkusaan moom ci ku nekkul ci tukki ñeenti rakka la woon. Nee na ku ñuy wax Zul Yadayni daa di jóg, daa di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax julli gi danga koo wàññi, dangaa juum wàññi ko, wala dañ koo wàññi nga xamante ne yaa julli ñaari rakka, wala dangaa fàtte? Waaw, aqasrat salaat ya rasulallah am nasiit, wala dangaa fàtte, njuumte la, maanaam fàtte, dangaa fàtte sëlmal ci ñaari rakka, wala dañoo wàññi julli gi te yëguma ko. Gannaaw yow la Yàlla yónni nag, man ngaa jot luwaa boo xam ne man yëgaguma ko, nga xam ne tàkkusaan daa nekk ñaari rakka léegi, wala dangaa fàtte sëlmal. Kon kii li muy wax waxul yonent bi subhanallah, waaye da koo wax ci kuy wax ak yonent bi, mooy posé ko question. Bu doon ñun lay waxal, du wax ndax danga koo wàññi, ndax day fekk xam na ne sañuñ koo wàññi, ndax ci dëkk lañ nekk, tukkiwuñu, kon dañoo war a matal. Kon bu boobaa lim lay wax mooy dangaa juum, ñaari rakka nga julli. Waaye moom daa wax yonent bi ne ko dañ koo wàññi, wala dangaa wàññi julli gi, wala dangaa fàtte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaar yooyu yëpp benn amu ci, ñaar yooyu yëpp benn amu ci. Kullu zalika lam yakun, ñaar yooyu yëpp wala loolu yëpp benn amu ci, li ma war a def rek laa def. Waaye yenn ca saxaaba yu fa nekkoon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li waa ji wax, maanaam dëggal ko ne ko ah, ñaari rakk nga julli di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca saasa rek daa di indiwaat yeneen ñaari rakka, maanaam mott li la desoon ci julli ga. Waaw, mott li la desoon ci julli ga. Ba mu noppee mu sujjoot ñaari sujjoot, mu sujjoot ñaari sujjoot ginnaaw ba mu sëlmalee, daa di wax ne nag loolaay wone ne kon ku ma defati, ku lii dalati defal ni ma def, maanaam mooy wàññi ci julli gi wala boole yokk ak wàññi, wala yokk ci julli gi, ndax wax jooju nga xam ne moom lañ wax ci diggante bi ak sëlmal boobu nga xam ne moom lañ dugal ci diggante bi te bokku ci woon, nga xam ne yokk lay taxawee, ab yokk baada salaam lañ koy sujjootal. Xadis bi ñoom ñu tegtaloo ci ne kon wax jooju nga xam ne wax juy defar julli gi la, yàqut julli gi. Wax jooju nga xam ne wax juy defar julli gi yàqut julli gi. Waaye li nga ciy dégge mooy reprendre julli, l'islam du ko gaaw a favoriser, maanaam jékki-jékki rek daan ne julli gi yàqu na, kàbbaraat. Loolu moom daa bokk ci li nga xam ne l'islam da koy nuróolee kum fo, ba pare saytaane da ciy bëgg. Waaye sama borom daa indil julli ci biir ay yëf yu koy réparer yu baree baree bari, yoo xam ne bu nit ki fàttee lii na def lii mu remplacer ko, bu nit ki defee lii te waru ko woon a def na def lii mu remplacer ko, waaye lépp ànd ak biir julli gi rek mu bëgg julli gi baax. Dama ciy faral di xalaat ba mu yàgg ma di ci dégg ne dundug nit it noonu lañ ci war a mel, maanaam ñun dañoo gaaw a buub nit rek sànni ca ñag ba, waaw, jékki-jékki rek laxa sànni ca ñag ba ndax benn erreur bu mu def. Te Yàlla xam ne nit matut, day def ay njuumte, moo tax ci biir julli gi muy def ay njuumte, waaye mu naan ko dee ko corriger nii, boo fàttee nangam defal nangam, boo fàttee nangam defal nangam, te julli gi matul 5 minute.
Wala du ko ëpp lu bari, mu fàtte ci loolu lépp. Waaye ñu indilaat ko fi lu ko mën a réparer ba julli gi ne cocc. Léeg-léeg mu nekk ay sujjóot, léeg-léeg mu nekk ay bàyyi dara def dara. Waaw, léeg-léeg mun la garaawut. Mu mel ne dunduk doomu aadama bi itam noonu la. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne danañ dégg seen diine, bokk itam ci ñi nga xam ne dañ koy mën a jëfe. Kon xaaj bu njëkk bi li ci gën a lëng mooy wax day yàq julli. Jëpp wax joo xam ne bokkul ci julli gi, ki koy wax tey ko te wax ko defar julli gi taxu koo jóg, wax jooju day yàq julli. Bu ñaareel bi dañuy wax ne mooy xaddamiku. Xaddamiku mooy comme ni léeg-léeg sama baat mën naay waxtaan ba mu yàgg mu am lu ko bloqué, waaye xaddamiku bi mooy xaddamiku bi yëglu. Xaddamiku bi yëglu nga xam ne maa ngi ko doon wax waaw kay, xam nga yow daanaka da ngay wax wax ji moom boo julliwul woon it boo ko waxee nit mu xam ko, boo ko waxee nit mu xam ko. Nit daan ne waaw ana Oustaz Alioune Sall mi ngi foofu, fekk may julli, ma ne nga xam ne yow li ma ko bëgg a wax mooy nekku fi. Ah kon nekku fi, ma ne ko yow yaa ngi julli waaye yi nga ci boole ay wax la, ay wax la yoo xamante ne day yàq julli. Moo tax boo ñëwee ci mazhabu imam Saafi ñoom dañuy wax ne moog wax ñoo yamub àtte, moog wax ñoo yamub àtte, rawatina bu fekkee dafa génne ay araf, waaye rawatina bu fekkee lu nit ki tay la, nga xam ne lu mënul woon a ñàkk la. Bu dee nag loo xam ne du tayeef, teyu ko, wala dafa am lu doon bëgg a tàbbi loo xam ne contexte bi loolu mënta ñàkk, bu boobaa ñoom dañuy wax ne yàqut julli, yàq na julli. Waaye daal bu dee lu mënta ñàkk moom nit ki def ko, bu boobaa yàqut julli. Waaye bu fekkee dafa feeñ nag ba mel ne ay wax, dafa feeñ ba mel ne ay wax, la ci gën a not mooy boobaa loola day yàq julli. Bokk na ci li nga xam ne dañuy wax ne day yàq julli mooy ëf, ëf maanaam wol, wol la olof di wax, waaye jëmmi ki koy def nag day ëf, mooy boole say tuñ daa di koy ubbi, yéegal say bëñ, génnee ngelaw ci sa gimiñ. Ku doon taal ab taal mu të tàkk, noonu yi muy sëggee di ko wol, loolu mooy ëf, maanaam ëf googu nga xam ne mi ngi ëf ngelaw di génn ci moom, ngelaw di génn ci moom. Bu fekkente ne liy génn ci moom dafa doon loo xam ne am na maxnaa, xam nga nit ki mën na nga xam ne ku ko déggoon xam ne fuuf fuuf jooju léegi tey mu nuroog ay wax, bu boobaa loolu daa bokk ci li nga xam ne day yàq julli. Am na ñoo xam ne tey mënoon nañoo dem bay bëgg a sujjoot ci seenu tàppi, gis sa tuuti poussière, au lieu que ñu faxas koog seen loxo wala ñu xool nuñ def, waaye dañ koy ëf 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 joo xamante ne foo tollu dégg fuuf fuuf ji. Bu boobaa loolu daa bokk ci li nga xam ne dañ koy màndaxe ak wax. Ñu ne bu fekkee daal loola mënees na caa génnee ñaari araf wala lu ko ëpp, mel ne tey uffin wala yu demee noonu, bu boobaa day mel ne koo xam ne ay wax la. An nafqu indi bi manzilatil kalaami, loolu la xadis ba Ahmad indi radiyallahu anhu, mu ne ëf daal ci ñun daanaka moo wax ñoo tolloo ab atte, ëf moo wax ñoo tolloo ab atte. Am ci boroom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ne dañ koo sib, waaye àggut ci yàq julli gi bañu dagg julli gi, ni nga xamante ne wax day yàq julli mutlaqan. Ëf moom daa bokk ci yi nga xam ne dañ koo sib. Waaye boo ñëwaatee ci seen biir wuute yooyu, dañuy wax ne ki nga xam ne dara da koo not, maanaam mel ne ku fat, léeg-léeg mu am mel ne ku fat, wala mel ne ku xaw a coroxaan, yooyu muy def yooyu yëpp bokkut ci nga xam ne day yàqu julli. Noonu la ko jumhurul fuqaha yi indee. Waaye bu fekkente ne nag ak tayeef la ba noppi mu génnee lu man ñaari araf, bu boobaa loolu daa bokk ci yi nga xam ne day yàq julli. Maa ngi ci yàq julli, waaye indeeguñ ci ñett. Benn bi mooy wax, taxaw naa ci lu yaatu. Beneen bi ci des mooy ëf. Ëf indi naa itam lu ci mel ne xaddamiku, nga xamante ne moom danay am ñaare. Waaw, nga xam am ñoo xam ne mën nañ ko lool tubarkàlla. Léeg-léeg sax bu dul julli moom garaawut, foo toll di waaw kay, nga xam ne léeg-léeg daraay nekk ci seen baat ñu di ko def. Bu dee julli moytu ko moo gën. Bu fekkee da ngay jàng ba dara nekk sa baat nga def ko, mel ne islaahu sawt, bu boobaa loolu wàññiwul dara. Wala dara xaw a mëdd foofu nga def ko wàññiwul dara. Waaye bu fekkee def ko nag ngir déggtal mbir la, wane ne yaa ngi fi wala nekkoo fi, wala toogal wala bul dem wala baal li ngay def, Boobaa nee nañ moog wax ñoo yem. Ëf itam taxawaay boobu la am. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu ñëw ci yeneen yi ci topp, lu mel ne wonku, lu mel ne reetaan, ak yeneen masala yi nga xam ne moo ci am ci yi nga xam ne yuy yàq julli la. Yàlla nañu Yàlla may xéewal, boole ñu sàmm, defal ñu tawféex, defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.